Am ñoo xam ne ñoo ñu tooñ te ñoo tooñ Sénégalais yi. Ndaxte bi affaire bi amee, am na ñoo xam ne ñoo génnoon wax ak président Sonko. Mu teg lépp ci suuf, déggal leen. Fi mu toll nii, Macky Sall jekku, déggoo ci kenn. Gis nga, wax kenn du ko ragal, des koy ñeme.
Ñoo ñan la?
Xaw ma ñu mu doon. Wax man du ma tudd turu kenn. Turu kenn laa tudd. Waaye fi mu toll nii, Macky Sall jekku, déggoo ci kenn ndax ay complice lañ. Fi mu toll nii, Macky Sall jekku, kenn du déggoo ko ci. Te bés boo déggoon ne jekku nañ, jekkuwaat nañ Macky Sall, nga dégg leen ñu commencé di yónnee.
Bari woon na ay organisation yu fi taxawoon de doon dox jàmm ak
Est-ce que yaa ngi leen di dégg? Déggoo ci kenn.
Est-ce que mi ngi taxaw ba léegi sax?
Dégg taxaw na. Bis boo déggoon ne jekkuwaat nañ Macky Sall, léegi nga gis ñu taxawaat. Bis boo déggoon ne jekkuwaat nañ Macky Sall ba nguuram a ngi lang, léegi nga gis leen ñoom ñëpp ñu jógaat taxaw naan lii xew ci réew mi, lii xew ci réew mi, lii xew ci réew mi. Te fi mu toll nii, lii xew ci réew mi, ñoom ñëpp ko yëg. Ñëpp a ko yëg. Ku ne la yëguma ko amut fii ci réew mi. Ñëpp a ko yëg. Sénégal mënoo fi yeewoo di fi xëy di fi yeewoo te boobu ba léegi mën nañu ay weer. Ñu nekk ci kii boo xam ne si moment d'alerte. Te yow nga ne doo ko yëg, amut. Amul. Amut.
Naka nga gisee verdict bi nga xam ne am na fan yi, te muy atte bi nga xam ne appel bi ngi amoon na ci diggante Mame Mbaye Niang ba nga xam ne daan nañ ko ci 6 mois avec sursis, muy lu muy bokk tamit ci li may wax léegi, loo xam ne jàppoon nañ ne nguuru Sénégal xalaatu ko tamit.
Gis nga, man àtte boobu noonu. Man li tax considéré wu ma ko. Man laa wax de, waxuma keneen. Man li tax considéré wu ma ko te man damaa jàpp sama xalaat bopp. Sama xalaatu bopp, man damaa jàpp ne àtte boobu du loo xamante ne nii maanaam ñun lu ñu war a considérer la. Ñun suñu boo gisee sénégalais yi waxuñu ci, yëngatuwuñu ci, jéemuñu ci. Ñoom dañoo jàpp ne ak lu mën a xew, élection bu ñëwee Ousmane Sonko dana bokk. Ci nii wala ci nee. Lu ko neex nag mën naa dugg ci ay grand théâtre am.
Bu ko ay texte génnee tamit du mën a bokk.
Déggante wuñ ma ak yow de, dama la ne. Lu ko neex mën naa dugg ci ay grand théâtre am def ko. Mais ñun dañoo toog jàpp suñu njàmbur, xam ne bis bu élection ñëwee, bu Ousmane Sonko bokkut, élection du am ci ñun réew.
Waxoon ngeen ko fi ci législatif yi de, te mujj ci woon bokk.
Législatif bokkul ak élection présidentielle de.
Ah mais
Ndax Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne Ousmane Sonko.
Mais bokk élection, bokk élection la rek, te nii ngeen ko doon waxee ci législatif yi.
dem assemblée Dama la ne Ousmane Sonko, ku ko xam-xam ne dem assemblée, dañ ko doon forcer mais bugg ko. Présidentielle nag, c'est autre chose. Gis nga, électorat bi am présidentiel sax bokkut ak bi am législatif. Nombre bi voté présidentiel ak bi voté législatif duñ benn. Ousmane Sonko espoir la. Gis nga, bépp góor jigéenu APR wala bépp góor jigéen boo xamante ne ni jàpp nga ne Ousmane Sonko du bokk ci élection yii, ci nga mën a tàqali ko Ousmane Sonko, yaa ngi ci erreur. Su ma nee góor jigéen nag, ñi may wax xam nañ ko, mooy ñi nga xam ne si nii yàpp nañ ne Ousmane Sonko mënuñu koo gagné politiquement, lii dong lañ mën a jaar ak moom, mooy doo bokk ci élection yi. Man moo boobu sax laa wax, mooy moowu yambar. Mooy moowu yambar. Léeg-léeg nga gis benn waay taxaw di la ko commentéral, wala mu di la ko, wala nga toog gis koo xam day jàkkaar naan Ousmane Sonko du bokk, di ko def, di ko wax ak fierté quoi. Mu loolu la mu xam ne yow lii yëfu yambar la, yëfu yambar la. Yow sa leader moo ne moo yor réew mi, Moo yor ñëpp.
Bokkul nag. ku mënta Bokk, ku mënta
Sénégalais yi war koo bëgg, Sénégalais yi won ko ginnaaw, ñu taxawoo di ko défendre naan Sénégalais yi dañ koo bëgg, Sénégalais yi voté luñ ko, nga taxaw naan ki diw moo ëpp doole waaye du bokk. Kon yow xam nga ne kon légitimé too ci réew mi, Sénégalais yi wan nañ la ginnaaw. Looy forcer sa bopp? Looy forcer sa bopp? Tey ma force par force ma jiite leen. Kaay ñu jiite kooku gën. Te ki fi nekk ci bopp réew mi, Sénégalais yi dañ ko netti bëgguñu la. Kon su ma gisatee benn góor jigéenam taxaw ci internet bii di naan doo bokk, man gis nga yooyu ñaare bu ma gisee ko koy commenter sax, man duma la wala nga koy wax ci kii, du ma ci sax commentaire, ndax damaa xam ne kii yambar la. Kii yambar la.
Buñ ñëwee ci li nga xam ne mooy seen diggante ak waa coalition Yewwi Askan Bi, bokk ci benn ténor muy Khalifa Sall, ba ngeen amoon ay diggante yu rafet ba Ousmane Sonko taxaw publiquement wax ne il a entièrement confiance avec Khalifa Sall. Mu ñëw ci li nga xam ne mooy front F24 bi nga xam ne am na fan yi ci manifestation bi, ngeen di ko yuuxoo tamit.
Sall, toogoon naa fii avant yii yëpp di xew. War nga koo fàttaliku. Toog nañ fii, ma ne la man musuma gëm Yewwi.
Toog nañ fii ma wax la ko ne la man musuma gëm Yewwi. Ndax seen sincérité laa gëmul, ndax da cee am ñoo xam ne dama leen a xam. Gis nga ci taxawu bii ngay wax nii. Man dama cee bokkoon. Khalifa Sall bi, man damaa bokkoon parti socialiste. Khalifa Sall bi muy génn parti socialiste, man ci ñi ko toppoon laa bokk. Dama leen a gis ñu mel ne ay jën di lekkante ci seen biir. Ma daal di bàyyi complètement politique dem toog. Waxuma la ay bàyyi dem ànd ak keneen de. Damaa bàyyi woon complètement politique dem toog. Dem toog ndax man xaw ma loolu. Ñi won nañ ci seen biir nag, bis buñ gisee koo xam ne bokku ci ñoom, nuñ koy def? Duñ ko épargner. Man musuma leen a gëm ay Khalifa Sall yi ngay wax nii ak ay Barthélemy ak ay seen ñooñ. Ousmane Sonko maanaam xëy na mën naa am xamoon na leen sax. Xëy na mën naa am xamoon na leen, mën naa am xamu leen. Wala boog mu jàppoon ne ñoom ñu sincère lañu. Mais man musuma jàpp ne dañoo sincère. Barke Serigne Touba, te wax naa la ko fii, te boobu ay Barth yi, affaire coowul Barth yi ngay gis ak yi yëpp amul. Waxoon naa la ko fii jamono jee. Ne la man gëwuma leen.
Kon da ngaa bokk ci ñuy wax naan dañoo exploité Ousmane Sonko ngir am ci ñoom liñ bëgg a am ba pare dem seen yoon.
Dañ ko exploité kay. Dañoo exploité Ousmane Sonko kay. Xam nga ne bu Barthélémy Dias bu toogee ose jàkkaarloog Sénégalais yi naan ba ñuy gagné Dakar xaw ma lan. Barthélémy Dias moo gagné woon Dakar wala Khalifa Sall moo gagné woon?
Ah, coalition lañu woon.
Barthélémy Dias moo gagné woon Dakar wala Khalifa Sall moo gagné woon Dakar? Te boobu sax Khalifa Sall gagné woon, France bi Sénégal la.
Mooy li ma la wax.
Ñoom ñoo liggéey liggéey ba.
Coalition la woon. Waaw.
Ñoom ñoo liggéey liggéey ba. Élection yi ñu jàll nii, Barthélémy Dias ku ne xam na ne lan moo taxoon mu siiw ci Ousmane Sonko?
Ay sëñ Mansour sëñ Mansour Sy Djamil, ñoom ñëpp bokkoon.
Lan moo taxoon mu siiw ci Ousmane Sonko?
Radical.
Siiw ci Ousmane Sonko ne dañ ne ànd ak moom. C'est parce que ne xam na ne Ousmane Sonko moo ko mën a jox, Ousmane Sonko moo ko mënoon a jox maire Dakar. Léegi naa la fi léegi nga naan maa ngi di yuuxoo, lu tax ngeen di ko yuuxoo? Man.
Ah waaw.
Man laa la wax de, man dama ne woon dootuma dem manifestation pacifique. Dootuma ci dem teg sama tànk. Bii jàll, Khalifa Sall moom bu fa yóbbu woon ak Barthélémy Dias kese, du keneen. Réglé ci sama ay compte ak ñoom. Te ba may jógee foofu noonu, am naa satisfaction.
Ci niñ ko doon yuuxoo.
Ca laa bokkoon de, dama yuuxu ba sama baat dee.
Mais loolu tamit du lu rafet nag loolu moom.
Sama yoon nekkul ci lu rafet ak lu ñaaw. Xamal lan la. Ñoom dañoo baadoo la. Dañ ne ku fi mbaam mbaam lu. Ku fi mbaam mbaam lu. Ñun lawbe lawbe lu dóor la yet. Loolu la rek. Dañ doon bandi bandilu.
Ragaloo coalition bi tas?
Sama yoon, man ko xam coalition bi moom ma sa gëm, bu tasee sama yoon da cee ne.
Ah, mais mosoo koo gëm, mais seen leader tamit ci la bokk te it.
Déggoo li ma la wax, dama la ne coalition boo xam ne man nee naa la mosuma koo gëm. Bu tasee man tasa lu ma man xamal lan laa jàpp. Pastef lu ñu mas a am ci politique. Lu ñu am ci politique, ñoom ñoo ko may amal seen bopp, xeex moo leen ko may.
Mais am nañu sincère ñu nekk ci coalition bi nag. ñoo xam ne jamono bu nekk Ah, ay yu mel ni ay ñoom Maïmouna Bousso, ñoom.
Man ba léegi nii ñooñu sax gëwuma leen. Man ba léegi nii laa la wax.
Aïda Mbodj ak ñi nga xam ne ñi nga xam ne jamono bii ñi nga Ziguinchor.
Man ba léegi nii laa la Man ba léegi nii laa la wax de. Man laa la wax de, loolu man la concerné. Waaye man li ma gëm mooy man ñooñu daal man wóoluma ci kenn, ndax à tout moment. À tout moment nag laa la wax de. Lii xew mën naa xew. Gis nañ fi, yàgg naa fee dégg, yàgg nañ fee dégg Ousmane Sonko sama doom la. Yàgg nañ fee dégg sama mag la. Yàgg nañ fee dégg lu ne ana ñooña. Gisatoo leen, déggatoo leen. Waxuma Aïda Mbodj nag, mais ya dégg nga fi ba tàyyi Ousmane Sonko sama doom la. Am na ku ko daan wax koo xam ne si ñëpp dégg daa xamoon nañ ko.
Am jaara faam.
Muy jaay, man tudduma turu kenn, yaa muy jaay la grande gueule. Sama doom la, sama doom la. Déggatuloo
Moom nag ba léegi nii gisaguñ ko mu def lenn lu contraire nag.
Sa doom kay bis bu amee jafe-jafe da ngay génn taxaw.
Ah, mais comme ni ñu tàmm a gis ay at di attaqué ak yooyu noonu, gisuñu ko ci moom nag.
te gisatoo leen. Man Gëmuma ñooñu. Gis nga, man gëmuma ñooñu. Man xam nga lan laa gëm. Pastef kese laa gëm. Ñu xeex, bu ñu Yàlla mayee ndam, ñu xam ne am nañ ndam, ñu xam ne ndam lii ñoo ko xeex, Yàlla may ñu ko. Bu fekkee amuñu ndam, ñu xam ne Yàlla mooy maye, mayuñu. Man loolu laa gëm.
Jàpp nga ne lii ngeen soobu di ngeen ci am ndam ak ku xam Macky Sall ak détermination ci bu bëggee def mbir, wala boog sax dama naan force bi nga xam ne état am na ko kon?
Gis nga, Macky Sall amul benn force. Ku ngorte. Ku ngorte. Sénégal wër ndo, Sénégal wër képp, kenn waxaalewu ko, amul benn force. Booy woo Ousmane Sonko dem ba jëli di génn ci sax booy yee ñi formé te pareeguñu. Seen formation jeexagul. Ça veut dire que ne pare woo. Ay nappaate, ay xuuxalaate, Dem jëli ji ay drone yi, grenade lacrymogène, ñëw di ko exposé ci 4 avril bi. Yooyu noonu, gis nga yooyu. Moo tax fi mu toll nii mu jàpp ne pare na. Yooyu moo ko nax fi mu toll nii mu jàpp ne pare na. Te mi ngi sóob loo xamante ne nii, mi ngi sumb loo xamante ne nii muy lim commencé tey jii. Lu ne xaj na ci. Lim ci mën a ñàkk.
Waaw.
Ak a bari. Te man damaa gëm ne bis
Mais yéen tamit li ngeen ci mën a ñàkk.
Waaw, fi mu toll nii ñun fi ñu toll ak Macky Sall.
Waaw.
Fi ñu toll ak Macky Sall fi mu toll nii mooy 90 francs teg jeexal. Teg jeexal lañ tolloog moom fi mu toll nii.
Ça passe ou ça casse.
Très bien. Ci lañ nekk ak moom fi mu toll nii. Moom day bëgg jàmm. Ñun ñu am jàmm. Mu ñàkk jàmm, ñun ñu xañante jàmm rek. Ndax nit du la woo ci naaj bi ba pare, man doo ma woo ci naaj bi, ma ñëw ci naaj bi taxaw, nga taxaw ci kër gi, dem taxaw ci kër gi.
Département bu Mbacké xamoon nañ leen ci wàllum résistance ba ñu bari ci réew mi. Soo waxee ñu ne Mbacké ak Bignona wala Mbacké ak waa zone sud bi, ñoom kenn mënu leen ci manifestation. Mais tamit yéen lan moo ci seen taxawaay jamono bi ci bureau Ousmane Sonko?
Man daal Fallou.
Waaw.
Du ma wax dara, du ma ko wax. Xaw ma dinañ résister, xaw ma duñu résister, mais daal man li ma mën a wax mooy li ma wax. Mooy sénégalais yi.
Waaw.
Sénégalais yi. Bu ñu nangoo, d'accord. Macky Sall war na Ousmane Sonko mëdd ko. Continuer di fi toog. Wala mu continuer di leen tànnal ñan lay demal élection. Wala mu continuer di leen takkal bu mu jaam ci seen baat. Sénégalais yi nangu ko. Loolu seen affaire la. Man foofu laa si yem. Kenn ku ne xam nga la la war. Kenn ku ne xam nga la nga war a def. Woowuma kenn, waaye kenn ku ne xam nga la la war. Kenn ku ne xam nga la la war. Loolu la rek.
Li may mujjee laaj, lan mooy sa position ci dialogue bi? Dialogue bi nga xam ne Barthélémy Dias nee na moo ko initié. Ñu bari, Mimi Touré waxoon ne PDS ak Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo complété. Barthélémy Dias ñëw weddi loolu ne moom moo ko defal boppam, moo ko waxtaane, sollicité.
Ban dialogue la noonu?
Ah, dialogue bi nag benn la, xam nga ko.
Daa am dialogue ci réew Réew mi yëguma ne daa am dialogue.
Dialogue. Non, dialogue moom yëg nga ko, dialogue national bi nga xam ne ah waaw, kon xam naa ne xam naa da nga cee bëggut a wax.
Dégguma suñu parti wax ci Dégguma suñu parti naan am na dialogue bu am ci réew mi te ñoom dañ ci bokk. Dégguma dialogue boobu moo tax.
Waaw, kon xam naa ne dañu lay sant di la gërëm, di la bàyyi rek nga tàggatoo, ñu jeexal waxtaan.
Waaw, di la gërëm rek, di la sant ci opportunité.